Yàlla rëbb na góor ba nga xamante ni day maanaam xaawi suturay soxnam, te yow loolu nga nekk di def nii si kaw live bi.
Ku dul Sofianke nag, Yàlla boo am jàmm. Li dama am ñaari question. Benn bi, booy bii nii di wax sànq ba tey di mel ni perroquet, moom laay waxal, muy booy bii di Bachir. Bachir, dama lay poser ñaari question. Bachir, est-ce que yow bu doon sa raq bu jigéen wala sa mag bu jigéen, yow di nga nangu ñu?
Boo xoolee Freedom, ñëw leen ci débat sax li ngay wax ni lan la laajul, maanaam ñëw sawaay.
woon Sœur la, est-ce que di ngeen ko nangu? Lan moo tax ngeen bëgg ko def soxna Nday Jom?
Sawaay, déglu lu ma la li ngay wax ni laaj lañ la laajul, déglul.
Ngeen bëgg a def Beneen bi si topp mooy man Sufiyanke laa, je suis Sufiyanke. Bu fekkee ne woon da ngaa foog ni dinaa tijji live toog fii di yàq deru jigéen te jigéen jur ma, wallahi nga xam ni kon maanaam dajaal man maa ko gën a bot.
Mouhamed Bachir tey bu doon raqam wala magam la farag Yàlla di sëyal, wallahi du nangu lii, parce que man lii musuma koo gis.
Nday dangereux na, dangereux goo xam ni kee ab seer la ak kaw kaw la, moo tax mu yéeg ci live bi pour setal boppam, leeral tey il faut mu leer.
Yéen a ngi dégg fan yii yëpp ngeen di dégg farag Yàlla naan Bachir war nga am jabar, war nga am jabar, takkal, gis nga nii, gis nga lii. Comprendre leen jeu bi, dañ leen di use. Freedom lañ bëgg use, bëgg ko waxloo. Bu ko defee comme boo waxoon 24 jours mu juum ne 26 jours, ñu bëgg a jël loolu teg taf ko ci ñoom. Du xam lan la wax léegi ba mu fi jógee. Freedom, bés buñ la woowee ne la Nday Jom, Nday Jom, mu pare mu takk sërëm, mu ne maa ngi nii, maa ngi ngeen nee nga man la indil preuve, ah ñëpp wàcc yaag moom kese.
Borom gémmiñ bi amul amour propre, respecté wul jabaram, jabaram aussi respecté wul boppam, parce que am na si loo xamante ne boo ko dundee ci sa passé la.
Ah, yéen bëggoo leen affaire yi leer, bu ngeen lu mu demee nii.
Saaga yi nag.
Non, dafa wax nga dajee nekkul léegi, ñëwal, ñëwal.
Waa axiru xaaral, xoola mun nga ñëw, mais xoolal faral Yàlla ngir Yàlla bu leen daw. Charte boo leen teg dinaa débat tey si côté
boobu. Li ma wax ni mën nga seet Freedom balaa comme ça ñun ñu yeewee ko quoi. Su fekkee mën nga loolu ñu continuer.
Waaw, incha Allah, incha Allah, nangu naa débat sans Ndeye Diom. Waa léegi nangu naa débat sans Ndeye Diom, nañu bàyyi axiru dawoo leen de, loolu génneew leen, loolu génneew leen. Axiru bismillah, incha Allah dinaa débat sans présence de Ndeye Diom.
Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, Sufiyanke yi, yéen Sufiyanke, waa di ñaanat Yàlla mu sàmm Sufiyanke yëpp, di ñaanal Sufiyanke yëpp jàmm. Ku dul Sufiyanke nag, Yàlla boo am jàmm. Li dama am ñaari question. Benn bi, booy bii nii di wax sànq ba tey di mel ni perroquet, moom laay waxal, muy booy bii di Bachir. Bachir, dama lay poser ñaari question. Bachir, est-ce que yow bu doon sa raq bu jigéen wala sa mag bu jigéen, yow di nga nangu ñu?
Boo xoolee Freedom, ñëw leen ci débat sax. Ah, yéen bëggoo leen affaire yi leer, bu ngeen lu mu demee nii.
Saaga yi nag.
Non, dafa wax nga dajee nekkul léegi, ñëwal, ñëwal, déglul.
Bàyyi leen saaga yi quand même.
Déglul léegi, kaay moo la képp déglul.
saaga amul, nee naa Même bu Ndeye
Képp ku bëgg a xam maanaam kii kan la àndaloon, ñëw leen ci live bi léegi léegi léegi, man maa ne ko ñëw leen, ñëw leen, yéen ñëpp ñëw leen, ñëw leen, affaire yi leer.
Non, non,
yaa ma dagg live bi, yéen ñëpp laa ñëw leen. Non, ñëw leen, ñëw leen, bàyyi ma dagg live bi, kaay kaay basi kaay, xaaral, xaaral.
Axiru maa la wàccee.
Yéen ñëpp nag laa wax ci, ñëw leen ngeen déglu.
Waa léegi wàccee naa.
Ñëw leen, ñëw leen.
Waa léegi amul daw, maa ngi nii. Waaw, maa ngi nii, wàccee naa ko, wàccee naa ko, wàccee naa axiru, wàccee naa.
Voilà.
Defal naa.
Ñëw leen léegi, ñëw leen ci débat léegi. Ok, ñëwal ci débat bi.
Du ma leen may benn buntu boo leen dawee, taxawal.
Léegi ñëwal ci débat bi, waaw, ñëwal ci débat bi.
Léegi bismillah, léegi ñu lay déglu léegi pour que léegi
Léegi yow la ñuy déglu, yow ñëwal ci débat bi. Léegi maa ngi tëj sama micro, sama yoon
Xaaral ma tëj sama micro ba ngeen pare ma wax.
Ok, léegi incha Allah.
Non, non, yow la ñuy déglu. Ah waaw, kon baax.
Suñu sart mooy live bi man maa fi nekk, yow farag Yàlla, keneen du ñu rax. Loolu ñu waxante woon tey. Dèjà li tax nga indi borom gémmiñ gu dijji kii di affaire sax, man nga xam ne kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la. Bi mu fi taalee caméra mu sol ab xaw ma sitin la sol, xaw ma ab yére jigéen la, xaw ma lu mu sol. Ala kulli xaal, voilà, yooyu beneen, yooyu yeneen kii la sax, yooyu day duru ay règlement te yooyu indi wuñ fi. Incha Allah li ñuy wax mooy sujet bi, man ak yow ñoo saatanoon tey si ngoon, man, yow ak ki nga xam ne moom mooy farag Yàlla, ñun ñoo fi nekk leeral mbir mi. Dangaa wax ne yow yaa yóbbu woon Ndeye Jom Bambey. Bismillah, kaddu gaa ngi si yow, waxal. Soo paree ñun dinañ indi suñu argument incha Allah yu leer nañ. Bismillah, mën ngaa ñëw, ñu ngi lay déglu. Freedom, mën nga ñëw.
Waaw, léegi macha Allah, léegi alhamdulilah, léegi tëj leen micro yi ma wax léegi. Xam naa loolu war naa mun a nekk, ngeen tëj seen micro ma wax depuis sànq ba léegi. D'accord, dinañ débat incha Allah. Gannaaw yéen soxna soosu munta antu, dañ naan alhamdulilah, maanaam moom daw na, comme que moom weddiwul ni ma moom a àndoon rek, waaw, weddiw ko si gémmiñam. Man loolu dama koy sante Yàlla saa borom, muy première position bi jiitu. Comme que munu ma dégg si gémmiñam ne mu ne Freedom ànduma moom, kon loolu dama koy sante Yàlla saa borom, mu doon premier point. Deuxième point bi mooy lii question la direct. Yow farax Yàlla CMF ak maanaam bépp axlu sunna ba si yow Mouhamed Bachir, yéen bu fekk ne woon seen rakk Tey moom moo dem am ex mu am.
Bon, sa waay, laajuñu la li ngay wax ni, dégg, xoolal, déglul li ngay wax ni lan la laajul. Maanaam ñëw sa waay.
Sœur la, est-ce que di ngeen ko nangu? Lan moo tax ngeen bëgg ko def soxna Ndey Jom?
Sa waay, déglu lu ma la li ngay wax ni laaj lañ la laajul, déglul.
Ngeen bëgg a def Est-ce que yéen bu doonoon seen waa kër di ngeen ko nangu? Est-ce que bu doonoon seen rakk
Ngir Yàlla, yéen ñëpp ñu nekk ci live bi, ñëw leen ci live bi ñu leeral.
Xam nga moom yéegul, dama koy sant Yàlla.
Da lay kii rek, bu ko topp, may ko mu wax, may ko ba pare dina ma dégg.
Dama koy sant Yàlla. Wuy ma, wuy ma, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Man yéen ñëpp mun ngeen ñëw, man awma problème boobu. Jël sax Alpha mu ñëw, man rek du ma yéegal kenn, incha Allah. Man loolu man maa leen ko may, may naa leen.
Waaw, sëñ bi, ñëwal si kii bi, maanaam xoolal, déglu.
Waa, déglu.
Wala wuy ma.
Waa, déglu.
Non, dama ne nga ñëw si kii bi, kii bi.
Waay, di nga ma déglu de. Waay, di nga ma déglu.
Billaahi wallaahi watallaahi, képp ku xoolal, ñëw leen ci live bi. Barki Yàlla, kii maanaam ñëw leen ci live ngeen xam dëgg bi. Ñëw leen yéen ñëpp, man maa leen invité. Ñëw leen si live bi.
Ñun ñu leeral lu ñu leeral ñu dem.
Ñëw leen mu leer daal, yéen ñëpp maa leen invité, ñëw leen si live bi.
Léegi waa léegi mun naa àggali. Daw na, gis nga, daw rek lañ bëggoon, moo tax yéegal nañ ku ñu ku nekk, ku nekk ma taxaw fi ma taxaw. Aaxiru li moo tax sànq ma wàccee la, gis nga, waxaabi ñemewut débat, xam nañ bu baax li ma wax, loolu mooy dëgg. Moo tax dañuy daw sart bu ñu teg nangu naa ko pour pouvoir leeral lii, mais gàddu nañ seen daal la daw. Lan moo tax ñu daw? Premier point mooy xam nañ ne li may wax dëgg la, soxna si weddiwu ko, ñoom seen jëm bopp mënuñu koo weddi. Beneen bi si topp mooy ba daw nañ ba gàddu seeni dàll. Man damay sant Yàlla saa borom. Lii day prouver tout juste ni que maanaam bu ñu amoon fit dañuy taxaw dëggal seen bopp, mais gannaaw amuñu fit, wut nañ pexe bu Saaga nañ fi ay
Dommage. Bëggoon naa yëg ci diwo bi laa bëggoon, ci diwo bi laa bëgg na yëg.
Micro, micro, s'il vous plaît, micro ba ma daaneel. Nañ tëj micro yi, nañ tëj micro yi. Képp ku yëg na tëj micro bi ba ma daaneel, incha Allah. Naam, question bi ma leen doon posé nag da leen di metti, parce que man damay bëgg bu ñuy débat comme que soxna si nekku fi, ma laaj leen: est-ce que bu nekkoon seen sœur wala seen mag wala seen rakk, est-ce que ñoom dinañ nangu ñu jël vie privée kooku teg ko si internet bi? Buñ ne woon waaw, ma dugg si débat, mais loolu duñ ko nangu. Bu nekkoon seen yaay, duñu nangu seen ex yaay ñu jël ko si internet bi di ko laaj lan nga defaa sama yaay. Bu nekkoon seen sœur wala seen doom bu jigéen, duñu nangu exam ñëw fii toog. Léegi nag beneen problème bi am mooy farax Yàlla psychologiquement nekkut, parce que man lii mënuma comprendre ni góor bu baax mun nga mel nii, takk jigéen, amoo len looy def lu dul jël exam si internet bi nankaan kaay nga nettali ma lan nga defax sama jabar, sama jabar ji ma takk tey. Yow bi may dundax kële, yow xamula woon, xamula woon en fait lañ doon dund, maax moom la woon, ñu dund ko ba pare teg. Yow nga ñëw topp wax jooju noonu ba tey mu jaral la ngay tijji laay fas yéenee weer, maanaam sa soxna, sa soxna rek nga fas yéenee weer. Man boo ma nanguloon ni bu doon sa yaay di nga nangu lijjanti exam, ma ne d'accord. Ñaari question yi laal doon posé. Farax Yàlla, yow yaa toog ne da ngaa mooy yow ay tubaab nga doon àndal. Dama la bëggoon laaj, est-ce que yow mun nga ñu wax ouvertement, yow fi nga toog nii, ñaata tubaab nga moyal? Doo ko def. Lan moo tax nga bëgg a exposer sa jabar à ce point? Sa jabar c'est mon ex, loolu kenn mënu ko dindi, moom xam na ko, xam naa ko. Gannaaw moom toogul weddi dara, man munuma wax si moom di jëmale si moom. Beneen bi si topp mooy man Soufiyanke laa, je suis Soufiyanke. Bu fekkee ne woon da ngaa foog ni dinaa tijji live toog fii di yàq deru jigéen te jigéen jur ma, wallahi nga xam ne kon maanaam dajaal man maa ko gën a bon. Yow xam nga lii tax nga daw, yéen laa doon wan nit ñi ni ko doo leen ay nit yu baax. Bu fekk na woon da ngaa foog ne ni même bu dee waxaabiya ma dundax moom ba pare ñëw toog fii di yàq deram si benn point, wallahi nga xam ne kon yow sa nday liggéey na. Damay wan ni waxaabiya du nit. Saaga bi ngeen di saaga sëriñ, respecté woo leen sax jigéen. Da ngaa foogoon ni dinaa ñëw toog fii nii naan laan ay sa jabar nii de. Subhanallah, Ndey Jom am na ñaari doom yu jigéen. Ñaari doom yooyu suba dañuy dugg fii si internet bi, dañ koy gis. Ñun man boog sama jëm bopp, je suis Soufiyanke. Dama la doon laaj question bi da lay déranger: est-ce que bu nekkoon sa ndey wala sa rakk di nga nangu ñu ñëw toog fii, jëkkëram ñëw toog jàpp faram si internet bi naan lan nga def sama jabar bi ngeen doon dund? Loolu mooy lan? Loolu en fait foo ko teg? Fan nga teg loolu? Góor bu bon mënut a weesu loolu. Kaay ma fàttaliku la xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na góor ba nga xamante ni day maanaam xaawi suturay soxnam. Te yow loolu nga nekk di def nii si kaw live bi, tànn benn nit muy sa soxna ngay xaawi suturaam. Subhanallah, doo ragal Yàlla, doo delloo si sa xel. Aaxiru question boobu la la posé, nga gàddu say daal la daw. Def ngeen lépp pour mun a daw débat bi, mais amut solo. Mais lépp loo def rek na la wóor ni sa soxna soosu, wallahi man gëm naa ni dafa sëy ak yow par erreur, parce que yow doo góor bu baax. Yow yaa waroon doon kii kay protéger, mais yow yaa doon ki di nekk si internet bi fii di yàq deram. Wallahi gëm naa ni sa soxna boobu seen sëy du yàgg. Et je vais te dire quelque chose, ah, je vais te dire quelque chose, xam naa lii dina la marqué malgré sa soxna la. Wallahi jour boo ko bàyyee mu daw sama gannaaw, jour boo ko bàyyee maanaam day daw sama gannaaw. Loolu moom dama la koy wax ouvertement nga dégg ko. Tu devais être en fait celui qui devait maanaam la protéger sur tous les côtés ba benn góor du mun a am accès si moom. Mais yow yaa doon kii di ñëw di jël lu si mel ni comme exam di ko teg si internet bi naan kaay nga wax ma fan nga yóbbu sama jabar.
Jamono bi ngeen nekkee woon. Tu penses que je suis fou toog fii naan laan sa jabar fii laa ko yóbbu, fee laa ko yóbbu, lii lañ defaat, lee lañ def lu sa yoon? Ça te regarde pas, mon gars. Ah ben, ce qui montre que tu es trop con aussi, ah moo tax je t'appelle le petit con. C'est pour cela que je t'appelle le petit con. Maanaam sa bopp bi dara nekku si. Ce qui prouve cela, man, tu devais m'ignorer dans ta vie, mais képp ku dugg sa page, ce qui montre que tu es con, maanaam tu es obsédé par problème bi, da nga say obsédé. Ce qui le prouve mooy celui qui rentre si sa page, si sa compte, samay photo rek dafay sëñ. Yow, toute ta vie da nga koo consacré si man, samay photo, samay audio, lépp lépp. Loolu noonu rek nga nekk di def sa page. Man tey rek laay soog a dugal sa photo yow sama page, parce que man je te calcule pas, tu es un petit con en fait, tekki woo dara, ab wahabi rek nga et rien d'autre. Donc je vous laisse parler, ngeen jël kàddu, gars yi.
Maa ngi woon ci live bi fële, damay wàccaat nii quoi, damay wàccaat, ngeen baal ma, damay wàccaat nii quoi, parce que maa ngi woon ci live bi fële. Erreur bi ma njëkk a def, man waroo ma woon wàccee, mais ci benn côté d'accord naa ci wàccee bi nga ma wàccee, parce que man dama leen wax benn affaire, ngeen dégg ko. Wallahi, farag Yàlla ak Mouhamed Bachir, billahi dañ ma ragal man, dañ ma ragal ba ma xam ni dañ ma ragal man loolu daf ma leer. Te yéen TikTok bi xam ngeen ne dañ ma ragal ñoom, fu ma nee bërët dañuy daw, dañ ma bloqué seen compte yëpp. Bi ma yéegee, ñoom ñaar ñëpp a tiit. Pour yéen farag Yàlla moo tax mu tiit nangul yow ma tam. Man li ma mënta imaginer, man ba ma juddoo ba tey, mbir yi ci côté diine lañ ko doon waxee, léegi génn nañ ci côté diine, léegi ci ban côté lañ ko taxee? Maanaam ci côté démb wax naa leen benn, naa leen diggante farag Yàlla ak Freedom du ay affaire de diine. Démb wax naa leen ko ci live bi, mbir la boo xamante ni dafa nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Mais man li ma mus a gis ci àdduna, question bi ma doon laaj ñoo xam lan moo tax mayuñu ma ma yeggali, parce que gis nga war ne boo xaa leen prouvé lan moo tax ma leen waxaa bi ñoom seen biir sax dañuy ànd mais bëggante wuñu. Gars yi nañ waxtaan dëgg. Mouhamed Bachir tey bu doon nit lii mu nangu nii du ko nangu. Mouhamed Bachir tey bu doon raqam wala magam la farag Yàlla di sëyal, wallahi du nangu lii, parce que man lii musuma koo gis non. À ce point sa guddi jigéen ji nga xam te ne moo lay fóotal di la jox nga lekk, nga fas yéene am ak moom ay doom, yow nga attan koo jël yow weer ko ci TikTok bi nii. Man moom, man aaxiru mun naa kaañoo de, mun naa black, mun naa def lu ne, mais wallahi tey dama yéemu man aaxiru zaman. Man tey moom wax dëgg Yàlla, man tey dama rus, rus gi moo rus de un. Mere naa Nday Jom. Nday Jom tey laa xam ne naka te Nday Jom yow doo dara. Yow góor da ngeen di sëy, am na loo xam ne sa vie la passé na, sa vie la passé na. Ñun ñii ñëpp suñuy jabar dañ leen fekkoon ak ay yeneen góor, dañ leen fekkoon ay yeneen góor. Suñuy sœur tey jii su ku ci am sa sœur boo xam ne amul jëkkër, mais am na far bu mu nekkal. Loolu mu ci àdduna bi lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Mais yow niveau bi yegg yow ba yow farag Yàlla yow nga téye Nday Jom yam da nga ko takk, yow da nga ko takk, nga attan koo weer ci TikTok bi. Ndax lan? Dem na Banjul, demul Banjul, dem na xaraara, demul xaraara. Mais loolu viam la woon moom Nday Jom, lu passé la. Yow lewane doo góor, mais Nday Jom yaa ko def, parce que fekk ñu baax ñi sa yoog ñoom, nga fekk waa ji nga xamante ne wallahi gémmiñ gi rëy na, ngay dugg ci moom, dof bii ngay dugg ci moom, ngay dugg ci moom mu lay toroxal. Lii sa torox te sa torox tànge la yow Nday Jom, sa torox. Lii mooy sunna, lii mooy sunna. Non, nañu wax dëgg, lii mooy sunna.
Waa yéen aaxiru yéen Waaw, non, mais yéen ki ngeen jox conseil nii lii da ko jar.
Ndax lii moom xaaral ma ñëw, moom xaaral ma daaneel. Waaw, xaaral ma daaneel nga jël. Waaw, xaaral, non, non, xaaral, non, joxuma ko conseil de, xaaral ma daaneel rek, joxuma ko conseil de. Mais xoola xoola moom, xoola maa tëj sa micro, joxuma ko conseil de, mais dama bëgg képp kuy jigéen, képp kuy jigéen ak uxti yi nga xam te ne ñi ngi seen biir, ñu xam ni fi ñu teg seen tànk dëgërul. Parce que lii tey war na tax uxti boo xam ne yaa ngi ci TikTok bii di ànd ak association malfaiteur bii di tuddee seen bopp Alxuraan ak sunna la ñuy dund, uxti boobu xamal ne boo mënee daw dawal, ndax ñii duñ ñu baax, ñii duñ ñu baax. Ma daaneel foofu, dama lu may dama jàpp ni après naa yéegaat di ñaan Yàlla mu sàmm Sofiyanke yëpp, te xam ne nekk Sofiyanke rek mooy dëgg. Lii doo ko mës a gis ci Sofiyanke, lii doo ko mës a gis ci Sofiyanke. Yàlla na Yàlla sàmm Sofiyanke yëpp.
Aaxiru, man benn kàddu rek laay wax, ngeen baal ma. Freedom, li nga def nii am na solo, mooy suturaal nit, suturaal jigéen, parce que man boo waxoon rek dinaa la bàyyi àdduna ak alaaxira, parce que ak lu mën a xew am na fu ngeen jaar yaa ndaw si.
Nga jéngu taxaw, nit ñëpp di leen xaar, ñoom ñu ñëw taxaw. Merewuma farag Yàlla, mais li aaxiru wax mooy dëgg. Booy Basir, booy bii ku bon la. Xaw ma firi, xaw ma farag Yàlla da koo def xarit, xaw ma lu mu ko def, mais nit ku bon a ngi nii, nit ku bon a ngi nii. Li ma la wax nag ci farag Yàlla moo ci nekk. Billaahi, ku lijjanti moo nday fan yi nekkuñu ci jàmm. Maanaam point moo ci des, point bii moo ci des. Nday moom ci boppam, point bii bu ko laaj seen diggante ñoom ñaar, billaahi, ku ko laaj ñoom ñaar seen diggante duñu wax. Lu leer laa lay wax de. Nday dangereux na, dangereux goo xam ni kee ab seer la ak kaw kaw la, moo tax mu yéeg ci live bi pour setal boppam, leeral tey. Tey il faut mu leer, parce que ab seer mooy def loolu, kaw kaw mooy def loolu. Déjà léegi nag nday dafa dangereux, te moom li Freedom wax bu leeree dana ñàkk ndey, bu leerul dana ñàkk ndey, parce que ndey booy town la, nandte la, bu leerul dana ñàkk ndey. Neel kooku mu tëj micro waay. Maanaam nday dem ci keneen jaaxalu ko, ndax góor ñi ma dégg ñëpp ñu ne dem na fa bàyyi moom ci yërmande la duggee woon ci moom. Wax nga ko keroog, mooy bi mu nekkee ci xat-xat gis na mu nekk ci wetam. Nit di nga nit affection dina tax nga nekk ci mais doo ko nopp. Kii nag gémmiñam gu yaatu gi ab kaw kaw international mooy booy bii farag Yàlla far booy Basir jàpp na ko dugal ko ci gaam boo xam ne parce que xamatul lu muy def. Ku ko xool xam ne day déliré, xamatul lu muy def, xamatul lu muy def, lii rek la dese. Parce que ku ko laaj tey guddi tey gi ku waat billaahi ku toog ndey toog ñoom ñaar waxu duñu wax fi ne nii, ñoom ñaar waxuñu. Man loolu laa gis ci wax ji. Freedom nag yëngal nga kër jàmbur, indi nga fa problème bu mënatul a régler, parce que lii taas day des ci boppam bi ba saa bu nekkee ci ndey xel maa nga ca loolee nga ko waxal. 21 jours xam nga dafa bari daanaka kii xaw ma nuñ koy tuddee ci lan médical boo koy am dañ la naa am nga 21 jours, yow 21 jours yii gaañ nga ci jàmbur. Dèjà léegi loolu nga bàyyi ci bopp booy bi, te booy bi seer la, bu doon nandite da koy bàyyi mu seey, dootul wax ci affaire boobu, du wax sax nday jëme ci loolu. Mais nday itam dafa dangereux, elle est dangereux. Am na loo xamee ni bu la ko ñamalee jeex na, jeex na, parce que ab seer la, booy bi ab kaw kaw la, te am na luñ koy def loo xam ne billaahi dootu lekk, dootu naan, dootu nelaw guddi, te dootu wax ak ndey. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Freedom t'es très danger.
Salaamaaleykum Firdom.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Toj na fi de, wóor na Yàlla. Mais man de jëkkër ji bu ndey bu ne woon sama rakk dafa fanaan.
Wallaay kii mbaam la, jëkkëru mbaam la am.
Jëkkëru mbaam dëgg dëgg moo nekk nii. Ah.
Tey ko bilaay tey ko Da doon laaj, da doon laaj.
Bogos. Wallaay li muy def tay ko, obsédé la, obsédé la.
Wóor na Yàlla bu ko tayee tey sama jëkkër bu doon sama rakk dafa fanaan parce que imbécile mooy lii dëgg dëgg.
Day déliré.
Obsédé la.
Non mais wóor na Yàlla bu doon sama rakk dafa fanaan. Yow lu passé c'est déjà passé. Yow ngay sëy yu mel nii, yow bu ko Basir waroon xëcc indi ko moom moo waroon bañ, mais pour moom moo ngi lay en fait yow li bu yow ñoom dañoo ñooyee daw sax bis bu ñëwoon fi lay gën a ñaaw.
Ay paasam man rek maa fa nekk. Ay paasam man rek maa fa nekk. Boo demee si paasu fara Yàlla man rek nga fay fekk.
Mais attends, gis nga fekk si mu lool du nekk ci jàmm mukk, du tranquille. Moom bu dee nit la, li sa waay wax la, kii go dof la. Am na loo xamante ne boo baatee booy bi da ngay supprimer, tourner page Freedom ak les déjà passe quoi, parce que yaa président quoi. Mais gëmul boppam, kii gëmul boppam, li sa waay wax dëgg la, kii dof la. Dof la boo xamante ni barde na gel bi, mais lii mu def ni day gën a perte gel bi ah. Parce que kii lii mu def nii, yow nooy ñëwee fi na ay loo seqal na moom si sa jabar koo xam ne takk nga ko si farata Yàlla sunna Muhammad, kii amum passé ak moom fii liggéey li far Yàlla li kii wax dëgg la de. Axiru gel amul gel bu judd rek ñu takk la fii, ku fi nekk dox nga ba pare ñu soog la takk. Kon benn benn nga fi gis koo xam ne ñoo mas a génn toute la vie, mais kii moom dof dëgg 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 moo def lii mu def nii moom dina ko coûter cher trop. Te man bu doon gel bu fekkee moom mooy dégg na génn si kii, kii du nit, kii du nit. Gémmiñam bi waxuma la rëyaayam ñaawaayam bi, mais du nit, yëfu mbaam dëgg dëgg la def. Waaye mais waroon nañu ko ne débat bi ba xam lii tooy ci kum jëm.
Alors sama gars yi, maa leen ziar. Xoolal, may leen ma une minute, maa ngi leen leeral.
Ni ñu koy waxee sax, mais Freedom.
Li ko wax de, moo maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, même une minute ma leeral leen ngeen comprendre, comprendre leen. Xale yu jigéen bu xam ñooy xas Ndey Jom ci affaire Bambey. Déglu leen bu baax damay wax. Léegi léegi ñoom bañ taalee laaj Alpha Ba dañ ko muté, daa am lu mu bind. Mère sunu ko live bind ko, xaar ma defal leen ko. Waaw, naka la ñuy tafatee sax? Man fàtte naa TikTok nag. Xaar.
D'accord, léegi gars yi dañ ma am lu ñu ma envoyé léegi léegi, ah yéen a may dégg. Ah, ñoom dañoo wax ne pour ñoom seen
Firi, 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 xaar, firi, xaar, firi, xaar, firi, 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 dafa ndànk, firi, dafa ndànk. Kii am na lu muy teg nii si suuf, dégguñ ko bu baax. Wala ñëwal, ñëwal sax moom dama ba dëgg, ba dëgg, dégguñ la de.
Ah, baat dëgg la.
Xoolal, xoolal, damaa Xoolal, damaa am lu ma leen bëgg a afficher léegi léegi.
Waaw.
Alpha Ba dafa am lu mu bind léegi léegi ci live, ñoom seen live léegi léegi nii. War leen ñoom ñoo leen yónni.
Ok.
Ndey Jom, xale jigéen ñi ñoo, xale jigéen ñi uxti ñoo leen yónni, maanaam ñoo koy xasee Bambey 26 jours, 24 jours. Lépp wax la mën a wax. Ñoom Ndey Jom nan naka lay nekkee ci buubu sëy, ñoom ñu indiwaat wax ci tey bëgg mu leeral moom mi demoon Bambey tey. Freedom tey bu taxawee ne demoon naa Ndey ak Ndey Jom Bambey, lii la sol, lii la ma def, lii la ma def, kan moo koy weddi? Ñoom ñooy weddi place Ndey Jom. Ndey Jom la ma tax ñëwut. Comprendre leen jeu bi, dañ ko bëgg a setal parce que xajatul ci société bi. Te ñoom di ngeen xam ngeen ne ñoom dañoo tàmb kii mos bàyyi kee mos. Yéen a ngi dégg fan yii yëpp ngeen di dégg farag Yàlla naan Basir war nga am jabar, war nga am jabar, takkal, gis nga nii, gis nga lii. Comprendre leen jeu bi, dañ leen di use. Freedom lañ bëgg use, bëgg ko waxloo. Bu ko defee comme boo waxoon 24 jours mu juum ne 26 jours, ñu bëgg a jël loolu teg taf ko ci ñoom. Du xam lan la wax léegi ba mu fi jógee. Ñëw leen ci live bi, ma ñëw leen ci live bi, ma tegal leen ngeen déglu. Tegul dara. Xam lu ñu fa nekk di wax, kii fenkat la, kii di wax ko dëgg. Yéen a yeewu, yéen a moomee vent. Fu mu toll nii déggatu leen, déggatu leen Adama Sène. Ndax lan? Rakkam ji Yaasir ba mu fi waxee li Yaasir, xaw ma Yaasir ba mu fi waxee li mu fi wax, ñu commencé di ko crash, dafa toogee ruqam. Instant bi dañoo bëgg a setal Ndey Jom ndax uxti yi ñoo koy xasee naan ko 26 jours, 26 jours. Léegi ñu bëgg leen a wax loo, bu leen leen may fu ñu leen wax loo. Ndey Jom mi demoon ñu kate ko, na ñëw leeral boppam. Farag Yàlla demul woon Bambey, mu xam Basi demul woon Bambey. Moom mi demoon, ñoo ñaar ñi demoon ñoo mën a leeral la xewoon Bambey. Léegi ñu naan ay Freedom jabaram la amoon, jabar ji moo ne ko dafa for ay dayu, ay dayu lan, ay dayu lan, dayu mbaam. Yow Freedom nan lay yoree jabaram for ay dayu mbaam, yow di ko wax gorom? Yéen noonu la ko yëgee. Yéen bu leen bàyyi fen. Alpha Ba moo leen yónnee. Xoolal commentaire bi, kan laa ko mën a yónnee? Ngeen xool su ma fa laaj la ko bind, mënuma ko def.
Jox ma ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko.
Ñii du ñu ay nit. Bu leen teg dara.
Envoyé ma ko.
Xoolal, nekk léegi ma ci li ngeen nekk. Moom mi demoon yóbbu woon ay lemam ak kii di maccalo di pongaari, moom mooy génn leeral. Freedom na ko da nga ma doon doxaan wala doxaanoo ma, maag yow ñoo àndoon wala ànd ñu mu nekk baat ak tontu. Mais ñoom ñi xam ne demuñu woon lu ñu wax, ah, Ndey Jom neen wax.
Baat dëgg.
Waaye yow am na pour
Baat dëgg dafa am, baat dëgg dafa am lu ñu wax. Li question bu mu lay posé la, yow fii la la fekkoon. Baatu dëgg nee nañu jamono bi ñu may agressé bay dem Bambey, Ndey Jom ñëwagul sax si TikTok bi nee
Ay waay, ay waay, ay waay, Ndey Jom boo fekk na Ndey Jom ñëw na fi ba yàgg fi, ñëw na fi ba yàgg fi. Boo fekk Bambey, Bambey xam nga moo ko jiitu ba muy saaga Baye Niass. Bambey xola ba muy saaga Baye Niass moo jiitu Bambey. Xanaa kon loolu leer na. Ay fenkat nañ, moo tax ñu dem jëlee ay CMF. Kañ ngeen gëj a gis CMF? Kañ ngeen gëj a gis Adama Sène? Instant bi amatuñu lu ñu taal live. Gis nga léegi Abou Xafsa mooy taal live, ñoom ñu ñëw fa. Amatuñu notoriété ci TikTok bi, nangu nañ lépp. Léegi dañoo bëgg indiwaat Ndey Jom yéen, bu ko defee uxtu yi ñëwaat. Léegi Ndey Jom dafa am lu ko uxtu yi di xasee: yow yaa demoon Bambey, yow amoo, yaa bàyyi sa jëkkër, sa ida jeexagul, loolu lañ koy xasee. Ñoom ñooñu ñoo ma ko wax, te kii ma ko wax bu ko wedde ma daf ndey lépp. Ñoom bu ñu nangoo fi do bés bu ñu la woowee ne la Ndey Jom, Ndey Jom mu pare mu tekk sërëm mu ne maa ngi nii, maa ngi ngeen nee nga man la indil preuve. Ah, ñëpp wàcc yaag moom kese. Bu leen neex dañ ko def léegi léegi, mais dañu doon use, bu leen ko nangu.
Ah, man sama question mooy Ndey Jom, yéen bi may nekk waxaa bi da ngeen daan wax ni sama gel la, ngeen daan taf photo yi. Loolu fii la ñu fekk ñun ñëpp. Nee nañu bii loolu di am. Ndey Jom sax ñëwagul. Non, mais man loolu méttiwu ma de. Xam ma la moom gën a métti si wax ji, xam la moom gën a métti si wax ji, la moo tax ñu bëgg a jël doomu jàmbur ji, kii am ay doom, woo exam si internet bi ne ko kaay nga wax ñu lan nga def ak moom. Yow nga takk sa soxna, nga war koo protéger, nga dem tijji live di yéegal ay nit, woo ab benn exam yéegal ko si live bi nankaan ngir Yàlla dañ lay ñaan wax ñu lan nga defax sama jabar.
Mais ñii, est-ce que ça va? Ñii, est-ce que seen bopp yi ça va? Ñoom dañoo xalaat ni man en tant que sufiyanke, yar bi ñu ma def, ma xam luy jigéen, sama yaay di jigéen, ma yor soxna, yor ay tuut tànk, man dinaa dem toog di yàq deru jigéen si la nga xamante ni maax moom ñoo ko doon dund. Subhanallah, wallahi ku dof dof lu ba dugg si waa biir, wallahi du raw lii. Maanaam li ñu def nday jom nii dañ la koy def. Loolu na la leer, ñi dañoo bon, ñi baaxuñu si kër, bu leen kenn may soxna. Lii dafa leer, gis ngeen li ñu def.
Raay joxoñ moo leen sonal, raay joxoñ dañoo raay joxoñ. Am na da ngeen kaa raay joxoñ moo taxit laa ren ñëwal, bismillah.
Ziar naa leen, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu doom, suñu
Ñoo ngi delloo siyaar.
Amir, ñëpp, ku lim juum, nuyu naa ñëpp. Man sànq dama tiitoon en fait, parce que je me disais que peut-être mère mën na la jàpp ba nga dugal ay photo, mais alhamdulilah ba Freedom t'es revenu à de meilleurs sentiments ba dugaloo photo yi, parce que man moom jamais heureux dans sa vie, du mës a am nag ak nit. Loolu mooy lan? Loolu mooy ban manque de respect? Loolu jigéen bu nekkee jigéen bu mat sax, góor bu la ko def, pour man jour boobu sëy boobu war na mën a tas. Donc cette personne là muy borom gémmiñ bi amul amour propre, respecté wul jabaram, jabaram aussi respecté wul boppam, parce que am na si loo xamante ne boo ko dundee ci sa passé la. Nit ku nekk am nga passé, ku nekk am nga passé, te c'est pas un passé reluisant. Et même man su ma sañoon, Freedom, en tant que sœur, dama la koy ñaan, sujet bi gas ko nga sànni. Ok, ça va faire mal aux wahhabistes, mais pour yow si sa der ëllëg da ngay nekk fii kilifa, sa doom yi dañuy màgg, te réseaux sociaux yi day continuer. Loolu bu ko fàtte, bu ko bàyyi xel, réseaux sociaux yi day continuer. Tey ñi nekk sa xaritu tey, on sait jamais, suba mën nañ nekk say noon, mën nañu jël sa doom yi di leen ko tegal naa gis ngeen seen papa moom moo demoon def lii, moo def lii. Moo tax sujet bi mooy nga ciy parler, pour man, même pour ton honneur, ah moo gën, pour ton honneur moo gën, mooy nga ciy wax moo gën. Ñii nga bàyyi leen ak seen conscience, parce que farak Yàlla ñii moom dee na di dox moom, parce que nit buy wër ku sekkoon ak jabaram pour kooku wax la lan ak lan nga sekk ak sama jabar, pour man il a besoin d'aide psychologique. Su fekkee ay mbokkam ñu ngi koy suivre ci live bi, nañu ko jël xool hôpital Dalal Xel bu leen gën a jege foofu, ñu dem gis un psychiatre, je dirais même pas psychologue, pour ñu jox ko ay antidépresseur, faj ko mu mën a wér. Te ñoom gëwma ñu mës a wér, parce que bu ñu bàyyiwul sëriñ ñi ñuy waxal lu ñaaw, waat naa ko ci Alxuraan, du ñu mës a am tawféex si naqaru xool gii ñuy dund dee ci.
Laaren, nga baal ma.
Oui.
Freedom, li laa wax ni ànd naa ci. Léegi yow bul seetal, ñoom ñi ngi seetalal seen bopp. Yor naa enregistrement bu Mouhamed Bassir wax léegi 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 laa wax léegi léegi. Mouhamed Bassir, pour wan leen na man damay dagal, daa bëgg suufu saa waaye nee na ñoom ñoo ne Freedom. Mouhamed Bassir nee na ma jaaraat ci li ma wax, bu ko defee bés bu ñu tegee audio bi ngeen ne ah baat dëgg waxul woon nii, waaye baat dëgg wala ngeen ne baat dëgg lii la waxoon. Mouhamed Bassir nee na Ndey Jomm moo wax mbokk yi ne leen Freedom day tox. Ndey Jom moo wax mbokk yi ne leen Freedom poulailler bi amul. Waa léegi ma laaj leen, Ndey Jom génnul ak Freedom, léegi nan la xamee Freedom? Xanaa koo jegewul noo xam nga yow, man ak yow rek ci toog kese noo xam ne damay dox. Xanaa kon léegi nekk bi leer na. Nee na Ndey Jom moo lay wax ne yorul poulailler, kon xanaa kon dem bi leer na. Léegi lii ma la wax ne enregistrement la, ñoom ñoo ko wax léegi léegi, mi ngi nii sama téléphone. Ku yor sama numéro rek, man maa pet numéro yu bëri, ku yor sama numéro yónnee ma ko, def ma signe WhatsApp, ma yónnee la lii ñu wax léegi. Yow léegi bul ci waxaati, bul ci defati. Ñoom nee nañ Ndey Mouhamed Bassir mooy wax, nee na Ndey Jom moo wax mbokk yi ne leen Freedom day tox. Ndey Jom moo wax, moo woo CMF ne ko poulailler bi du dëgg. Ndey Jom moo wax mbokk yi ne leen lii ak lii ak lii ak lii. Kon léegi kon yow yaa ngi Ndey Jom, kon yéen a nekkoon. Kon ndax yow tey exemple tey mënuma xool Ibra Fall mii, xaw ma ko ci TikTok bi rek laa ko xamee, mosuma ko gis. Dëgg la, ñoo bokk ñaari tali, waaye xamuma ko. Léegi man nan laa mën a taxaw fi ne Ibra Fall mii day tox yàmbaa? Xanaa kay maa ngi moom ñoo ko maay takk, maay takk di ko jox muy taal wala muy takk sama kanam. Ñoom dañuy wax ba pare fàtte. Mouhamed Bassir moo bëgg suufu Ndey Jom. Lii mooy wax ji, yéen comprendre leen.
Leer na, kooku c'est un imbécile, ngeen baal, parce que imbécile wax naa la mooy ki dul utiliser xelam, parce que xam nga lii nii nga fi indi, loolu preuve la, ñoom ñu ngi weer seen bopp. Moo tax yow fi di doon bàyyi leen.
Sama numéro daal, def ma signe léegi léegi WhatsApp, moo yónnee la vidéo bi Mouhamed Bassir la, ngeen garder ko. Ne ko Mouhamed Bassir, yow yaa ne Ndey Jom moo wax mbokk yi Freedom day tox, moo wax mbokk yi Freedom yore poulailler. Léegi Ndey Jom nan la xamee loolu te nekkut ak Freedom? Nan la ko xamee? Lii rek mooy question bi. Lii rek doy na, lii rek doy na. Dañoo bëgg a weer xale bu jigéen bi.
Bu ko defee Farag Yàlla découragé comme moom ñàkk na fayda. Dégg ngeen tey Farag Yàlla mu ne moom yëgu ko woon, te Mouhamed Bachir ba muy taal live tey ci ngoon, Freedom nekk ci kaw, maa ngi ci suuf di leen dégg ñoom ñaar. Kii naan ko 21 heures, ki ne ko laaj bi ma laaj léegi laa la ko laaj, mu ne ko noonu yaa ne 21 heures, nañ bàyyi ba 21 heures, kon maa ngi fa woon. Léegi comme ñëw nañ ba fii, ñoom ñu bëgg a weer, xam Farag Yàlla ñàkk na fayda, puusul paasul, xëyul deful, ci xaalisu ket bi nañ ko paas mu dem Maroc, mu ñàkk fayda. Dina ñàkk fayda ba booy bi nekk Espagne jàpp jabar ji di ko appel vidéo, di ko bëgg a jolle lu am jom, mu ñàkk moom comme amul fulla. Asalaamaaleykum, ku yor sama numéro def ma signe, ma yónnee la vidéo bi.
Waaw.
Euro bi moo ëpp doole seen xaalis bi fële di ram. Euro bi moo ëpp doole. En tout cas daal, Freedom, bàyyi leen ak sa der. Voilà li maam Cheikh Ibra waxoon rek, boo bëggee yegg si Yàlla daal, nit ñi bàyyi leen ak sa der, jeex na. Te ñoom nga bàyyi leen ak sa der, ñoom dinañu weer seen bopp digg bëccëgu ndara kàmm, parce que li ma wax rek, ñii duñ mës a am jàmm seen àdduna, jamais, jamais, jamais.
Wallaahi, waaye séeréer ba naan maa ngi sant waa Bambey, waaw Bambey, maa leen di gërëm di leen sant. Blague à part, blague à part, billaahi, maanaam lii c'est triste quoi, lii c'est triste, c'est vraiment dommage. Maanaam man bon, wax dëgg Yàlla doon naa am lu ma métti, wax dëgg Yàlla bu doon beneen kenn la, mais Ndeye Diop moom franchement mënu ma ko, xaw ma lan la daal, mënu ma am yërmande si moom en fait. Loolu moom bon, peut-être xaw ma lan la nag, mais mënu ma am yërmande si moom, xaw ma li fi jot a xew la, xaw ma bu doon keneen la, parce que bu dul dara man je parle en tant que jigéen bu mu doon lii rek, ça doit montrer aux autres, waxuma Ndeye Diop de, Ndeye Diop moom cas particulier la, mais ça doit montrer aux autres, xaw ma, je ne sais pas, ok, xaw ma anyway nu ñu leen mën a woowee, maanaam gis nga dévalorisation bi nga xam ne waxaa bi si ñun leen koy def, lii c'est incroyable. Lii bu leen xool yéen personne Ndeye Diop de, yéen a ngi si suuf fii di ne, yéen a ngi si live bi fii fees bi dal, yéen a ngi fii di déglu.
Ziar nañ leen de.
Utiliser leen seen xel. Fall Yaram, may ma tuuti ma daan, maa ngi tuub di jéego. Utiliser leen seen xel yi ngeen di xalaat, di réfléchir. Xel du jëriñ borom lu dul xalaat. Ñii ngeen jàpp nii naan ay aax yeeg, c'est pas de midi à 14 heures ngeen di wër fu ne, xam nga, di leen topp fu ne, ku si nekk di xëy naan man kii laay topp ak kii laay topp, affaire yooyu noonu. Sa waay ñii nii respecté wuñ leen, xamuñu seen valeur, xamuñu li ngeen di jar. Encore une fois, nekk leen ay nit ngeen yow ngeen génn si lii. Sa waay li ngeen jàpp nii, lii du diine de, barki rasulullahi, lii du diine. Ousmane, teyel micro bi nooré ni bun afan. Lii du diine quoi. Ana diine boo xam ne daaga sante, daaga sante de midi à 14 heures, suba ba ngoon boo leen xëyee yéen a ngi daaga sante. Yow far iblis, comment que tu es, yow sa soxna quoi, du ma sa soxna sax parce que yoroo soxna, yaa ngi dégg, sa nekkaale ki nga nekkal yow sa waay, yow même bu dul dara nga respecté ko moom, nga xool honneur am. TikTok nga dëgg devant 200, 300 personnes nga taxaw fii di naan yow góor di ndax teg sa ex jabar ki nga xam ne ñoom ñaar ñoo nekkoon, yaa ngi dégg, nga taxaw naan ko ay lan nga si ko. Non mais damn shit, yéen lii, yéen façon nit ngeen, yéen booy lan ngeen xalaatee, lan ngeen xalaatee? Mooy doo leen yóbbu seen bopp yi gaan ngeen nekk nit, ngeen réfléchir. Lii nii li ngeen joué fii nii, maanaam spectacle bi ngeen defee sànq nii, pour lan la quoi? Pour lan la? Pour lan la? Waxuma nag parce que damaa am xaw ma yërëm Ndeye Diop, Ndeye Diop yërëmu moo ko, je m'en fous d'elle, lu ko mënti dal je m'en moque, je m'en bats les couilles. Wax dëgg Yàlla, kooku moom moo xam fu mu jublu, Yàlla na fa seytaane jublu. Waxuma pour moom, mais je parle pour les autres yi nga xam ne àggaguñ si niveau bii nii, àggaguñ si niveau bii. Booy utiliser leen seen mind yi ngeen yeew tuuti di xalaat te nekk nit. Borom gémmiñ bu rëy ndeem bii nii, kii gaan man Ndeye Diop lan la gis booy bii nii nga xam ne gaan lu dul bi di talaxu munu ko. Lan koo xam ne yow sawaay côté diine ñeewuñ la si, yaa ngi dégg, yow maanaam amul si benn domaine far iblis yow jantaloo
Ay Amir, ay Amir, ay Amir, doguma la. Ay demande yi daa bari de. Est-ce que doo tënkaale ñu may gars yi ñu participer, ñu may gars yi, ñàkkul kenn ku nekk bëgg nga am sa point de vue.
man moom su ma Maanaam bu yàggee xol bi day wax quoi, moo tax.
Non, ñun ñoo fi des. Non, ñun ñoo fi des.
May ma daaneel fii rek, maa ngi jégalu.
Ñun ñoo fi des.
Parce que dafa am lu may bëgg a.
Ay oustaz, toogal.
Dafa am lu ma bëgg a lijjanti quoi, moo tax. Mais bërëb bii nii man sa waay damaa xamul lan la, maanaam kii dafa xoolal kii boo ko gisee yéen